Bu nit di woote jëme ci leneen, nga woote jagle ko Alquranul Karim, gàddu nga ndam la. Ñu ne ñan la? Daara internat externat Cheikh Ibrahima Wuldu Xayri di yëgal mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, conférence bu ñuy amal at mu Yàlla sàkk, muy bés bu spécial buñ jagleel Alquranul Karim. Kañ la? Dimanche 3 fan ci weeru juillet ci atum 2022. Ñu ne fan la? Zone de captage, route bu Front de Terre. Imam Abdullahi Diop nekk sëñ daara bu mag, borom xam-xam bu kenn dootu laajteeti ci réew mi, di ci woo ñëpp, rawatina ñi safoo Alquranul Karim. Internat bi nag ngir wattu Alquranul Karim la, jàngale ci ay xam-xamu sharia. Programme ba nag nii la fas yéene tëddee: bu 9 jàpp 10 waxtu ci suba jote, présentation des élèves. 10 waxtu, 12 waxtu, njàngum Alquranul Karim ci anam gu ñoŋ. 1 waxtu jëm tisbaar, ñu daal di amal conférence. Gannaaw gi ñu jox borom bi lu mu moom, julli tisbaar, teg ci def yi fu njaayeen. 15 heures jàpp 18 heures, ñu mottali tari Alquranul Karim. Ñu.